Dikkati na Sénégal day mooy askan woo xam ne dañ koy tànnal nag kan ci boppam moo koy jiite. Moom askan wi benn tànn la ñuy tànn, waaye yeneen tànn yëpp dafa mel ni jenn jinax ju génn rek, jeneen ju génnaat, jeneen lan lay wooye, waaye dootoo tuddati jinax. Tribune yéen kaay naan man dafa mel ni lii moo am ci réewum Sénégal. Askan wi benn tànn la ñuy tànn, waaye buñ la xasee ba teg ci njombaxtalug réew mi jeex na. Yow kay yaay fëgg sa dënn tànn sa bopp, wala it ka lay wuutu yaa koy jéem a tànn. Askan woowee nag nga xam ne ñoom ñoo yor seen cëggal guy, war a tabb wala tebbi, war a fal war a folli. Ñoom askan woowee dañ leen di falal di leen follil. Moo tax yéen kaay bi naan leen saa su politique amee ci réew mi wala fal ak folli yéen ay ñàkk. Te xam ngeen yéen askanu Sénégal ñàkk moom da ngeen ko daal di dëkkee. Ana coowal Karim Meïssa Wade? Le mandat yéen kaay naan man riigal foofu sa baaraam, ma xamal la ni doomu Abdoulaye Wade ji day dikkam gi ña ngi koy laam-laamee ci réew mi. Weer wu dee ñu ne Karim mi ngi ci yoon, walis woo xam ne te jékka tëj la daal di dikkee. Karim Meïssa Wade mani la dikkam gi daal di yeex ba maar day taali. Laaj wa samp koy yéen kaay bi ne ma lan moo téye Karim Meïssa Wade ba mënta séqi jéego teg tànkam fii ci réewum Sénégal? Loolooy laaj wi. Tribune yéen kaay naan koon ma ñëw rek. Coowal Karim Meïssa Wade ma ni la jaar na fi, ñu ne ko yow Karim da nga saax-saaxe alaluk askan wi te bonne gouvernance la ñu woote fii ci réew mi, daal di jël doomu Abdoulaye Wade ji ni ñàpp ci kaso bi. Bonne gouvernance da ngeen ko gis ci réew mi? Reddition des comptes moom wax la ci làmmiñ la yem. El Assane Sall naan man coow li mooy lenn rek. Moom Karim amoon na doole, amoon na xaalis, gàntal ko dammi laafam ba mënta yootu réew mi. Lii moo doon sabab gi te matale nañ ko, ndax nag bu janoo woon jamono joojoog président Macky Sall doon noon moom Karim Meïssa Wade Parti démocratique sénégalais goo xam ni maar day taali machine de guerre la, mënoon naa xeex, amoon na moyen, waaye tam Karim amoon na carnet d'adresse. Ci ginnaaw nag mu amoon coach boo xam ne ku mu ngemb boo moytul doolaal suuf, muy bàyyi ba maître Abdoulaye Wade. Karim nekkoon menace goo xam ni maar day taali, ñu tëj kaso ne rab. Tey ñu koy toppee 138 ci ay milliards. Askan wi daal di ñàkk foofu. El Assane naan man ñàkku nu foofu kese. Khalifa Ababacar Sall dossier am jaar na fi. Askan wi nag daal di ñàkk ñaar yoon. Xam nga lu tax? Am nay projet yu bari yoo xam ne maire bu Ndakaar da koo tegoon, bëggoon joyanti askan weeg seeni jafe-jafe, waaye tam seeni dundin daal di ñoŋ. Moom xaaf daal di téye Ndakaaru poñe ko. Nguur gi daal di ne buñ ko defalul bagage làmbaay ñaaw, ñu daal di koy karkaraatoo, daal di jibal coowal caisse d'avance. Moom Khalifa Ababacar Sall laataa moo comprendre ma nga ca tribunaux ya, ñu daal di koy atte fast track, déjjati ko ci maire bu Ndakaaru. La ca bizarre mooy 1 milliard 800 million lañ ko jiiñ. Ña ànd ak moom daal di koy teg ci table bi. Nguur gi ne leen acam bëgguma jëluma. Coow la nag nekkatul woon mbiru bonne gestion, waaye faagaagal ab adversaire politique la. Yéene kaay bi naan maan ca la ñu jëm boo moytul ak Ousmane Sonko. Yoor yoor yéene kaay naan maan xam nga Ousmane Sonko, attekat bi nga xam ne moo ko war a atte 17 ci weeru novembre bii, moom juge rapporteur bii di Abdoulaye Ndiaye Sonko dàq na ko, ndax nag nee ñu mbir mii mës na koo xam, mës na cee wax atte ci, kon nag mënul dugalaat loxoom ci dossier bi. Tribune yéene kaay naan leen ma ñëw rek, ma ne la fa Khalifa Ababacar Sall jaar, Karim Meïssa Wade jaar fa. Soo moytul nag Ousmane Sonko mii bu ñu seetaanee mu jaar fa fa yàllaahu. Ousmane dafa daal di jóg rek tàbbi ci xoluk sénégalais yi. Gars yi yëkki ko tàmbali koo joxoñ naan ko Sonko yow la yaa fi nekk. Ñu tourné ne ko Sonko danga fee sàkku yoon, ne ko yow sàkku woo. Terewul Ousmane Sonko 2 atu kaso tëj nañ ko, yeneen ak yeneen daal di topp ci coowal Ousmane Sonko lii. Ba tey moom Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, ñu daal di koy téye. Te ba tey réewum Sénégal moo ñàkk, ndax lu ñu def ci choix lu ne gars yi daal di tàbbal géej, daal di def la leen saf. Source a naan la leen saf la ñu dikkee de. Ma ne la CEDEAO gii ñu jëm, lu ñu mës a digal président Macky Sall mësu koo def. 10 at a ngi nii moom président Macky Sall di leen dëkk. 2013 ci traque des biens mal acquis ba ñu teree Karim Meïssa Wade mu génn réew mi, ba CEDEAO nee na génn dañoo lànk. 2018 cour bi nee woon na Khalifa Ababacar Sall jàppam gi jaarul yoon, France daal di xiddeem. Tere woon nañ fi manifester centre ville ya, ba tey mi ngi am. Juge Demba Kandji ne xam nga nag CEDEAO mënta ëpp sañ-sañ dogal yi nga xam ne attekatu réewum Sénégal gii ñi ngi koy daal di def. Vox Populi naan man en tout cas Ayib Daffé en attendant président bu Sénat war na dajeeg secrétaire général bi ngir waxtaan ak ñoom ngir mën a jot fiche de parrainage bu Ousmane Sonko. L'Observateur xëy sampub laaj: fuite yi nga xam ne mi ngi am jamono ji ci administration pénitentiaire bi, lan moo ko indi? Ñàkkub maandu la, ñàkkub xam seen liggéey la, wala it ñàkkub xam darajaat seen liggéey ci ñenn ñi la? Lu ci mënti am daal, daan ñi dina am te ay bopp daañu leen kupp. Le Soleil yéene kaay naan kon boobu Sall ngaari lam tooro buur géde ma ngay renforcer défense nationale bi. Moom président Macky Sall day diggante 2012 ak 2023 daal dinay mag lool, terewul Sall tàggu na leen naan l'armée bi nag bàyyi bàyyi. Le Témoin yéene kaay naan kon fi mu ne xiif day moo am ca diwaanu Fatick ak mbay moo xam ne nee ñu doxul. L'Indépendant yéene kaay naan man boobu parrainage baa ngi mel ni tulleeg maale. Gëm sa bopp daal dinay dajale lu toll ci 8300 ci ay xaatim ci parrainage yoo xam ne ma nga bàyyeekoo ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, diggante Nooto Jobaas, Ndiireen, Aaneen ak Tuubaatul.
Cene ba Fandène ak Pout, Serigne Ibrahima Sylla ak ñamu àndal daal di defi feem teg ci table bi lu toll ci 5000 ci parrainage ca Fandène, 56 ci ay dëkk dëkkaan daal di ngéem bu taxaw, daal di xaatimal coalition Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany. Yéene kaay bi naan lay ci boppam la ñu bañ mu am, moo tax feem gi ren moom moo di xale yi ci boppam daal di dugg ci koñ yi, xam ne nag Gëm sa bopp taxaw na, ngembu na soobu bu baax a baax ci parrainage yi. Tribune yéene kaay naan maan mouvement Perspective républicain waajal ëllëg te Bakary Traoré daal di koy jiite, daal di na ñuy dajale 3000 ci xaatim. Sabab ga nag di 5000 parrainage yoo xam ne dees na ko jébbal Amadou Ba. Gannaaw jébbale ga moom Bakary di woote booloo ci diwaanu Géejawaay te di xam le ni nag fi mu toll nii booloo mooy doole te moo leen mën a jox ndam. Abdoulaye Fall it, candidat Cap Sénégal naataange, di xam le ni moom moo di candidat bi nga xam ne moo fas yéene jubóole sénégalais yi nga xam ni féewaloo nañu, waaye tam dooleel Sénégal ngir mu am stabilité, nekk ci jàmm. L'info yéene kaay naan man jàmmuk état bu Sénégal tey jii moom moo di daal di dakkal màngaan gi nu mu gën a gaawe. Ministre de la jeunesse daal di ciy taxaw daar daar ngir dem gi moom daal di dakk. Tribune yéene kaay naan man li dakk moom moo di gis reetaan gi nga xam ne daan na féexal xol yi te lépp daan jugee ci moomi bu sa sekk. Tribune yéene kaay naan man jaamaan de dafa daal di sargal ndem si yàlla si directrice bu dee média bi, naan kon yàqoo fi dara te xam le it jàmbaar dëgg bi nga xam ne moomi bu sa sekk doonoon na ko. Waxtu woowu la mandat di ma xamal ni it diaspora ba ma ngay sargal Seydina Seck, taskatu xibaar bi. Yéene kaay bi xamal ma di diplôme d'honneur la ko diaspora bi sédd, ñu war ko sargal 16 ci weeru décembre bii ca King Fahd Palace. Kàngamu diaspora bi ne ko sak taxawaay waaye tam doole gi nga am ci wàllu diaspora ak tasum xibaar ci réewum Sénégal, sa cër ci réew mi moo tax ñu sargalee la lii. L'Observateur naan man tës baa ngi soxna si dafa am borom kër ba pare teg caw far far wa daal di koy sàcc 9 million, nëbbatuwul làqatuwul, yoon la ko yóbbu ba ñu ngi leen di àtte ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Le personnel des universités, notamment des campus sociaux, à travers le syndicat des personnels techniques et administratifs et de service, muy également autorités universitaires yi, mais ministère également, ñu mën a toog waxtaan, xool concrètement lan la ñu war a mën a def, parce que l'année commence déjà à être menacée alors que at mi réellement tàmbaliwul. Bi ci des, enseignement moyen secondaire.
Secondaire.
Gis nañu quand même porté wu journée école morte bi nga xam ne SAEMS ak CUSEMS woote nañ ko naka démb. Ci yenn daara yi nee nañ la gars yi topp nañ leen, ci yeneen daara yi nee nañ la topp ñu leen, parce que quoi qu'on dise quand même, am na élèves yoo xam ne jàng nañu. Donc xëy na 100% bi ñu séntu woon mënul am te ñoom reconnaître nañ ko amaana, mais li fi ne mooy c'est une alerte, alerte boo xam ne également c'est autour de problèmes yoo xam ne moo dab njàng meek njàngale mi tey jii, à peine école ubbi, parce que dañuy fàttali ne muy élémentaire muy moyen secondaire, école a ngi ubbi il y a juste un mois, problème yi démarré na. Léegi nag man li ma gis mooy dégg nga ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Youm gën a insister ci justement accord yi nga xam ne nee nañu gouvernement bi matalewu ko, accord yi nga xam ne moo fi desoon ci lu bare bare loo xam ne déjà jubóowoon na ci, mais nguur gi defu ko. Mais am na loo xam ne waxoon nañ ko fi, muy ne la politisation de l'espace scolaire moo waral peut-être yenn situation yi nga xam ne moom la ñu gis tey jii avec des enseignants et des élèves yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi. Loolu moom neexul kenn, parce que kenn du yéene sa morom kaso, mais moo indi woon réaction vigoureuse bi nga xam ne ministère defoon na ko, parce que le ministère de l'éducation justement dafa jàpp ne derrière cette grève, avec bien sûr des revendications yu ñu mën a considérer comme légitimes, il y a d'autres motifs yoo xam ne gars yi avoué wuñ ko. Et c'est de bonne guerre, parce que ci contexte politique lañ nekk. C'est de bonne guerre également parce que syndicalistes yi di ay jàngalekat, ñoom seeni bopp la ñuy défendre ak seeni ay morom, mais le gouvernement également dafay défendre la politique éducationnelle de l'État. Looloo waral xëy na mënuñoo déggoo ci yenn yi. Mais quoi qu'on dise, le fait est là que c'est une alerte. Il faut que ñu mën a taxaw sereinement, à commencer par le ministère de l'éducation nationale, mën a déglu enseignants yi, xool nan la ñuy gérer yëf yi ba bañ a sacrifier xale yi, parce que muy ministère ak syndicat yi, bu ñu taxawee fi ñuy taxaw, suñu xale yi nga xam ne ñooy jàng tey jii, ñoom la ñu nar a sacrifier, alors que xale yi doonuñu ci dara, ils n'ont pas à payer des pots qui n'ont pas cassé. Nañu bàyyi xale yi ñu jàng, nañu fexe nuy école di demee sereinement, enseignement yi mën a continuer, parce que parents yi tamit am nañ ci fu ñu nar a taxawee, war a défendre seen doom. Mais bu boobaa également dafay nekk beneen situation. Kon nañu bañ a sacrifier xale yi, nañu fexe njàng mi delluwaat, nañu fexe yëf yi déroulé wu sereinement, parce que école mi ngi doog ubbi yàggul, te année bi des na encore 8 mois, te gis nañu parenthèse bi nga xam ne amaana élection présidentielle bi indi ko. Bu boobaa école Sénégal naka lay demee? Nañ ci jóg teel a taxaw te delloo siwaat xel yi.
Beneen secteur bu nekk ci ay yëngu-yëngal mu di syndicat des travailleurs de la justice. Nee nañu soo moytuwul dinañ paralyser fonctionnement bu cours et tribunaux yi. Waa SYTJUST nee nañu sax dugal nañu kayitu.
Dànqaafu di préavis de grève 19 ci weeru octobre bi wees, dañuy sàkku ci nguur gi la nga xam ne ñoo ko waxtaan ak ñoom ba daal di koy xaatim. Loolee la ñu bëgg ñu daal di koy jëfee. Bu ñu sukkandikoo ci responsable syndicaux yi, démb dañu amal janox taskatu xibaar yi. Maître Ahmed Touré, secrétaire bi ñu dénk wàllum revendication ci SYTJUST, ay kàddoom ñu teewlu ko Alassane Balde, Pauline Thiam.
Matuwaay yi nga xam ne nguur gi war na ko jël, dina ko jël pour ñu mën a saafara jàngoro yi te ñu jublu ci liggéey bi. Bu loolu amulee nag, ñun syndicat lañu, donte sax nag ñun li ñuy gënal mooy waxtaan ak diisoo ak xool ba xam ndax mën nañu am ay solution, parce que bu grève amee, ñi ciy loru mooy doomu réew mi, suñuy rakk ak suñuy jarbaat ñoo ciy gën a loru ak conséquences yi nga xam ne da koy am ci wàllu économie. Waaye nag su fi sësee, incha Allah, fa taxaw nañu pour def li nga xam ne yoon may nañu ko, exercer suñu droit de grève, te incha Allah yaakaar nañ ne duñ fa àgg. Ministre de la Fonction publique dina jógee ci gàllankoor bi nga xam ne taxawee na ko, di gàllankoor topp ay techniciens yoo xam ne ñi ngi ñuy yàqal, te li ñuy yàq en fait yàqaluñ ñu ko ñun entité personnelle, mais administration bu Sénégal lañ koy yàqal ndax.
Bi sukkandikoo ci syndicat bi ko ñuy liggéey ci wàllum yoon, nee na ñu nag li njiit njaak bi boo ngeen xam ne ministère de la Fonction publique moom moo di njaak si mboolem perturbation bu am ci seenu liggéey. Ñu waxtaanee mutuelle de santé des agents bu nguur gi. Mer ba futt la ñu def jëmale ko ci seen syndicat, syndicat des pharmaciens. Syndicat des pharmaciens bi nag, ñoom mooy sàkku ñu si seen i membre ñu tëjal seen i buntu mboolem agent yi nga xam ne ñooy bawoo ci nguur gi, ndax fay ñu seen i facture. Loolee ci boppam responsable mutuelle de santé di ko ñaawlu. Buñ sukkandikoo ci Malick Sall, moo dénk ay kàddu Alassane Balde.
Gis ni prestataires yu bëri ñu ngi rompre de manière abusive, ndax ci convention yi dañu wax ni ku bëgg a arrêté na nga notifier 3 weer. Ñu gis ni ñu ngi arrêté te yëgaluñ sax waa MSA ni dañuy arrêté. Donc ñu wax ni adhérent bi am na ba léegi ñaari possibilités yi fi nekk: mën na jënd, su paree mu déposer ci mutuelle bi, ñu rembourser ko. Mutuelle bi mu ngi waxal, mi ngi wax di leeral ni moom mi ngi continuer di fay régulièrement partenaires yi nga xam ni moom la séq ak selon ñoom nu ñu indee seen facture. Donc mutuelle bi di wax ni portail captif dinañ ko développer léegi, mu xam ni plateforme boo xam ni adhérent bi ci téléphone am la koy yore, moom lu ci bëri dina ko mën a defal boppam.
Mel ni yaramuk màggat foo salaal day metti. Waa Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal nee nañ mënuñu ko bàyyi noonu, faw ñu wax ci, dàq ñu benn yoon, dugal ak kayitu dànqaafu di préavis de grève ay bés bi ñu dëgmal. Te nag seen combat bi fës nañ si ànd, en tout cas ñu ngi ciy xaar centrale syndicale yi. Pape Demba Diallo mooy ni xamle, membre la ci Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal. Ay kàddoom ak Younoussa Baldé. Mu ngoog, Pape Demba Diallo du ñàkk daan ci dikkaat ci ay kàddooma. Ñoom nag nee nañu, waa Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal si ma fay, nee nañu fii réew mi tollu, secteur boo laal dafay metti, donc jot nañu wax ci te dàqu ñu dugal benn préavis de grève.
Oui, mu nekkaat beneen situation boo xam ne UNSAS teg na ci gët, te situation boobu moom la ñuy vivre ñun ñëpp, parce que boo xoolee fan yee ay coowal facture courant yu cher la woon. Boo ñëwee tey jii ci wàllu justice, dégg nañ leen sànq. Boo dégloo également mutuelle des agents de l'État, dégg nañ leen sànq seen diggante Fanta Siro ak le syndicat des pharmaciens privés. Boo gisee également éducation, coow yi ci am ak yeneen ak yeneen, dolleeku ci dund gu cher gi. Kon UNSAS bëgg a taxawee taxawaayu vraiment défendre liggéeykat yi, parce que le pouvoir d'achat des travailleurs, ñoom également dañ koy défendre saa su ne. Mais du moment que yaa ngi défendre également travailleurs yi, mais yaa ngi défendre ale seeni njaboot, te seeni njaboot du dara lu muy ñun ñii nga xam ne ñun ñooy Sénégalais yi. Donc quelque part dafay positionner en tant que consommateur, dafay positionner également en tant que défenseur des populations, parce que syndicat quand même warutu mën a yem rek ci ay liggéeykat, parce que liggéeykat bi la ak ay waa këram, liggéeykat bi la ak société bi muy liggéeyal, liggéeykat bi la ak société de consommation bi nga xam ne moom lay liggéeyal. Bu jaree également ñu défendre nguur gi d'une certaine manière également, dañ koy défendre. Mais dans ce contexte précis, ça veut dire que réew mi métti na, te comme ni nga ko waxee, yaramu mag la, foo laal mi ngi métti, ca bopp ba ca tànk ya. Donc syndicat bi également bëgg ci indi wàllam, mais nee na du ci ànd ñoom kese, parce que dañ ciy bëgg waxtaan ak yeneen centrales yi. Moom UNSAS en tant que centrale fexe tamit ba yeneen centrales yi ñëw partager li nga xam ne moom mooy ay préoccupations, partager également ses doléances pour que ñu mën a taxaw ci kanamu nguur gi. Donc dafay ñëwaat dolleeku ci ce climat bi nga xam ne tension sociale moo nar a am. Tension sociale bi dafa nar a yokku, tension sociale bi dafa gën a nar a tar, parce que grève sur grève.
Wala boog mouvement d'humeur sur mouvement d'humeur, dafay wane ne Sénégal kon am na lu bëri lu doxul, wala li nga xam ne askan wi yaakaaroon na ko, en tout cas gisu ko, wala boog jafe-jafe yu ñuy dund mënoon nañ ko saafara de sorte que xëy na lii yëpp duñ ko dund. Loolee nag kon responsabilité nguur gi la, te balaa ñu fay yegg nag mu nar a métti, surtout ak contexte électoral bi ñu nar a dem, na état bi fexe tamit ba woo syndicat yi ci waxtaan, bañ saa su ne bu syndicat tëbee, ñoom tamit ñu tëb fële di tontonto wala di menacer. Parce que menaces yooyu également, ça n'arrange personne. Menaces yooyu tamit arrangé wul état bi, day gën a tax ba gars yi gën a dëgër ci li ñu nekk, gën a dem ba ñëg ci li ñu nekk, fas yéene koo defanteeg moom. Te bu boobaa tamit ce sera au peuple. Tribune titré na ko sànq, le peuple est perdant dans cette affaire. Parce que bu dee syndicat yi dañuy casse seeni ay droit ak yeneen ak yeneen, fàtte peuple bi, foofu également le problème bi ne peut-être bu boobaa également UNSAS mi dina mën a positionner wu en défenseur des populations, mais on attend de voir lan lay seen préavis bi nga xam ne bàyyi ba bëgg nañ ko wone, wala boog jàpp nañ ne war na mën a nekk, bu boobaa lan lay joxe comme résultat.
Nan lañ mën a def ba téye ndaw ñi fii ci réew mi, du ñu jël gaal yi? En tout cas, Association des écrivains du Sénégal am nañ sa xalaat, nee na fexe ba jën yi dellu si waat ci géej gi, mu di repeuplement de la mer. En tout cas loolee bokk na ci solution yi nga xam ne nee nañ faw ñu def ci ay jéego. Mu loolee ñu ngi ko xamle ci démb bi ñu doon jëmmaal Journée internationale de l'écrivain africain. Tomb bi moo nekkoon littérature et migration. Kenn bëggul Marietou Mbaye marraine la woon ci 31eelu bëccëg bi nga xam ne daanaka moom la ñu jagleel li nga xam ne moom mooy littérature africaine wala l'écrivain africain. Ay kàddoom dénk na ko Dame Ndiaye Madani Marega.
Xam naa ni culture moom, buñ ko gënoon a jox gëdd gi mu am, problème yu bari yu ñu am Sénégal, muy surtout émigration clandestine bi, xiiroo beeg ŋaayoo beeg violence existentielle bi am, agression yi am, mais xam nga c'est gratuit, du sax loo xam ni da nga koy science ni damay dem di non, c'est gratuit. Loolu yëpp parce que dafa am lu la manqué. Li la manqué loolu nag mooy li nga xam ni moo lay dundal sa xol, di dundal sa émotion, dundal sa ay sens. Loolu culture kese moo ko mën a joxe.
Même ba ci ñi bindkat yi, nee nañu faw ñu xalaat nan luñ fi mën a téye xale yi, ndax njombel yi fu mu nekk nii nekkatul affaire de amuñu xëy, dañuy dem uti ji xëy biti réew, parce que da ngay gis ay xale yu ndaw ñoo xam ne seen yoon nekk suñu boole leen ci gaal yi yóbbu leen. Fu mu nekk nii lépp ñëpp la war a doon.
Bindkat yi seen initiative ren jii dañ ko accentuer ci immigration irrégulière, parce que justement dafa xew ci jamono te ñëpp ñu ngi ciy wax. Bu ci ñëpp waxee nag, ñoom tamit mënuñoo des ginnaaw, parce que xëy na ak littérature, bind yi nga xam ne ñu ngi koy bind, xëy na ñoom jàpp nañu ne seen kàddu tamit war nañ ko mën a dégg. Parce que gis nga li xew léegi ci jamono, mbind mi bëri na ci wàllu politique bi, ci wàllu syndicat yi, ku ci nekk yaa ngi bind ay téere ba ci ay taskatu xibaar. Kon pourquoi pas ñoom ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen xam-xam ba ñu mën di bind, ñu leen di tabaxal ay téere. Loolu def naa lu am solo la. Bokk également ci débat bi ci nan la ñuy def ba immigration irrégulière bi mën a jeex, mën fee jóge, ñi ciy loru tamit loolu yëpp mën a dakk. Loolu également lu baax la, initiative la bu may rafetlu. Mais nag est-ce que tamit seen initiative bi amul limite? Parce que Sénégal tey jii ma mbay xoolal kan mooy liir, ñii liir bëri wuñu, ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëkki gaal gi, mbëkki géej gi, est-ce que tal nañu téye ay téere di liir pour jàpp ay message yoo xam ne xëy na moom lañ leen di jox? Li xew léegi mooy les réseaux sociaux. Li ma leen di conseil peut-être mooy ñu mettre à contribution également les réseaux sociaux, mettre à contribution des plateformes yoo xam ne ndaw ñi leer na la leen chaque jour ñu ngi cay yendu pour peut-être mën a jàllale ay message. Mais buñ ko naree yemale ci ay bind téere, ay bind bataaxel wala yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy imprimer mu mel ni ay livre, ay yeneen ak yeneen, je pense que du sotti. Mais mën nañ leen ci boole, intégrer leen, sóoraale réseaux sociaux yi ak yeneen plateforme digitale yi xew ci jamono pour peut-être seen message également gën a mën a porter. Parce que pour man, dans cette affaire là, képp ku mën a wax ba ñu dégg la, sa kàddu n'est pas un kàddu de trop, mais kàddu la goo xam ne amaana Bu ñu déggul ñeneen yi, yow dinañ la mën a dégg.
Yitte woon.
Bu boobaa également xëy na lii yëpp dina jeex.
Dina mën a wàññeeku. Jàngoro jabet gi, xam ngeen ne kon nee nañu fu mu nekk nii mi ngi dicté ay loi am, ñi ko am bari na lool te feex 2045 ñu ngi naan li koy am dana lim gi dana sori lool. Looloo sabab ñi nga xam ne ñoo tënku ci association bi di xeex jàngoro ji démb amal nañu am ndaje ngir nag waajal seen journée bi nga xam ne dañuy xeex jabet bi, le 14 novembre lay doon. Ñu ànd Cheikh Adjaratou ay Soñing Germaine Dior.
Feebar buy reye te du wàlle, diabète, xayma yi raklu nañu ci àdduna wërngal këpp ak ci Afrique.
Boo jëlee ñeenti nit yu am diabète, ñett ña ñu ngi dëkk ci réew yi nga xam ne amuñu doole. Boo ñëwee fii ci Afrique, Afrique subsaharienne, maanaam Afrique nit ñu ñuul ñi, 27 à 30 millions.
Ci Sénégal.
Feebar bi nga xam ne nit ki daf koy woyaale te du xam ne am na ko. Prévalence bi nga xam ne moom la ñu amoon 2016, mu ne 100 nit yoo jël, ñeenti nit am nañu diabète. Bu fekkee ne nga jël tranche nit ñi nga xam ne ëpp na 40 ans, di nga am 7 ba 8 nit yoo xam ne am nañ diabète.
Feebar bi nekk na lu soxla askan wi yépp.
Diis na lool ci nit ki ka am ak ci société bi. Loolu yépp nag waral ni prévention moom dafa am solo trop ci suñuy société yi.
Am na ay pexe yu ñu teg.
Fagaru moo cëpp doole, ndax wala fagaru moo gën faju. Mooy naka lañ war a mën a def waxtaan ak askan wi ba delloo ci seen xel, xamal leen lan mooy diabète, mais surtout xamal leen yan comportement lañ war a am pour que diabète bi mun a wàññeeku ci askan wi.
Ci weeru novembre bi yépp dañ koy jagleel sensibilisation feebaru diabète, bés bi ko àdduna wërngal këpp di màggal 14 ci weeru novembre bii.
Dina si baax, Simon, ni ñuy xeexee yeneen jàngoro yi, ñu xeexe ko jàngoroy diabète gi, ndax bu la dalee daanaka kenn mënu ko faj ba mu wér, mais régime booy topp la, te li muy lor bari na lool fii ci réewum Sénégal. Ay conseil nag joxe nañ ko, dee leen ci maanaam gën a baaxoo di def ay tàggat yaram, mais di baaxoo it di dem di saytu seen yaram, def dépistage, ndax daanaka dépistage bi jaratul daal.
Oui, parce que lépp xoddeeku la. En tout cas ci diabète bi nga xam ne mën na nekk sa yaram te doo ko xam, mën na nekk sa yaram mu indi la jafe-jafe, mën nga ko sax juddoo. Parce que man gis naa benn femme boo xam ne ay jamono, mais ba mu nekkee liir bañ ko ba mu juddoo ca la ko am, mais teewul ak traitement yi xew léegi ak surtout topp régime, topp également ndigalu waa kër docteur, ba peut-être dem na ba am ci sax jëkkër, yor ci njaboot. Donc ça veut dire que prévention bi da ci am solo, surtout que ci contexte bii ñu nekk. Na ma ko waxee woon ci octobre rose ba, na ma ko waxee woon ci cancer du sein et du cancer du col de l'utérus, noonu également laa koy waxee ci mbirum diabète. Bu ñu xaar ba le 14 novembre, journée internationale de lutte contre le diabète, pour mën a focaliser wu ci lutte bi. Affaire bi dafa war a mën a nekk affaire de tous les jours, saa su ne rek. Ñun ñii toog nii, ñeneen ñi nekk ci biti, képp ku yëngatu, képp ku nekk ci biir famille, képp ku amee bakkan, nga xam ne ñun ñi moom ñamu suukar ñu bëri sawar nañ ci, mais saa yoo toogee de temps en temps demal ñu seetal la sa yaram. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ciy ñaax seeni ay morom di organiser ay journée de dépistage, même bu dul le 14 novembre. Mais loolu day baax léeg-léeg nga dem xool sa yaram, wala saa yoo yëgee dara sa yaram, boo demee kër docteur, même bu dee beneen feebar moo la yóbbu. Maintenant les médecins ont tendance à faire des dépistages aux malades, wax la demal def tel résultat, xoolal deretu sa yaram, ndax am na suukar, ndax am na xorom, ndax ëpp na ak ëppul, ndax amoo leneen ak leneen. Bu dee gis nañu ay traces su diabète wala lu nuroog diabète, dañ la koy wax nga teel a mën a fagaru ba mën a jël say matuwaay ba diabète boobee bañ la lor. Mais diabète également dafa bokk ci maladie yi nga xam ne non seulement mi ngi faat bakkan, mais ñu bëri ñàkk nañ ci seeni cër ndax war a dem ba ñu dagg ko. Et loolu tamit buñ fa yeggee, ça veut dire que diabète bi yegg na benn stade boo xam ne mënatul dem. Ñu bëri également ay maladies cardiovasculaires ñu ngi koy am, parce que diabète bi dina toll foo xam ne sa xol dootul amati doole pour mën a dékku deret ji nga xam ne moom la war a pomper ci biir yaram bi. Donc autant de choses yoo xam ne diabète bi mën na indi yeneen complication indil ko doomu aadama, tax na ba dañ cee war a mën a teel a jóg. Ku mën a moytu suukar, mais ce n'est plus suukar rek, parce que même graisse yeeg diwlin yeeg yooyu yëpp mi ngi ci léegi. Donc na nit ñi moytu lu ñu mën. Te ñii li ñu wax mooy nañu xoolaat ñun li ñuy dundee, nañu xoolaat ñam yu ñuy lekk, nañu xoolaat également ban xeetu alimentation la ñu am. Buñ fa jaaree, peut-être Yàlla mën nañoo suturaal ñun ñëpp.
Solution mën naa mu ngoog. 8h30, Simon Faye, rendez-vous bi 12h lay doon.
Incha Allah, ci rajo bu mag bi.
Ci rajo bu mag bi, présentateur bu mag bi Simon Pierre Faye, rédaction bi également mu ngi lay xaar. Ñu jàll ci tàggat yaram, benn projet bu nga xam ne dañ ko jagleel ndaw ñi, ñu war koo mën a réaliser, mu di programme Dreamers Village, nga xam ne nag lañ sa ciblé moo di ñi am 8 ans jàpp 15 ans. Ancien international français bi du football di Sébastien Frey daanaka moom moo ko bëgg amal, ak it ancien Inter de Milan la. Projet la bu nga xam ne dana tax ndaw ñi mën a la nga xam ne dañ ko doon rêvé ci wàllu football ñu mën caa yegg. Programme Dreamers Village boobee lancé nañu ko fii ci diwaanu Ndakaaru. Younoussa Baldé ci ay leeral.
Ginnaaw Maroc, Sénégal dalal na Dreamers Village, mu nekk initiative sociale ak it sportive boo xam ne dafay répondre ci aspiration ndaw ñi, rawatina jeune talent yi. Mu nekkoon ci teewaayu ancien international français bi di Sébastien Frey.
Tout ce qu'on va donner aux enfants pour les mettre dans les meilleures conditions.
Ben, de devenir un jour peut-être comme Papa Waigo, c'est-à-dire on va rêver, je veux essayer de devenir joueur de foot, j'ai ce qu'il faut, et puis réaliser son rêve.
Pas uniquement sportif, c'est inculquer les valeurs, esprit d'équipe, partage, savoir perdre. On peut pas tous gagner, il y a un gagnant et le reste c'est des perdants.
Tànn bu ñu tànn Sénégal nag nekkul lu hasard. At yi mujj, Sénégal def na ay performance yu am solo, rawatina ci wàllum football.
Esprit d'équipe ak respect, yooyu yëpp dafa bokk ci li tax aussi ñu créer projet bi. Et coach yi dinañu insister yooyu yëpp pour accompagner xale yi. Bi ma gisee xale yi ndaw yi, 12 ans, 10 ans, vraiment ay amoureux du football, ça fait plaisir.
Dreamers Village di ab programme de développement communautaire boo xam ne dina regrouper lu gàtt gàtt 60 ci ay ndaw yu am diggante 8 at ak 15 at.
Bokkoon si ñi teewoon si lancement programme boobee, Pape Waygo Ndiaye lay wuyo, ancien international la, mu ngay rafetlu initiative bu ni mel. Ay kàddu la yu mu dénk Papa Manta Mboup.
Ñëw tey ji teew fi en tant que ancien joueur, en tant que sportif, et aussi ñëw ci invitation bi Réa invité ma ak suma xarit Sébastien. Et je pense que c'est une très bonne initiative boo xam ni xale yi loolu lañu soxla tey ji. Le football sénégalais plus particulièrement a besoin d'accompagnement et je pense que aujourd'hui des sponsors comme Réa bu ñu ñëwee pour jàpp ci sponsor, loolu lu may rafetlu la. Et yaakaar naa ni xale bu nekk soxla na rêve, soxla na ndimbal, te lii nag amul ndimbal bu ko gën a rëy, surtout xale bi nga xam ne mi ngi commencé ci wàllu football.